Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziara ci ajuma ji nga xam ne mooy ajuma jëkk ci weeru koor wi. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak xeewal yaatu yaatu bañ mën a taxaw weer wi ni ko Borom bi subhaanahu wa taala bëgge. Mbokk yi, tey dañ leen indil mocc bopp. Xam ngeen ne bokk na ci tawat yi ëpp ci tawat yi ñi di jàmbat, rawatana suñ mbokku jigéen ñi. Bopp nag li koy metti bari na. Tension mën na koo def, ñàkk nelaw mën na koo def, coono bu bari mën na koo def, rabit da koy def ci lu bari, seytaane, ngelawal seytaane, yooyu yëpp day faral di metti bopp. Bu ko defee ne ki nga xam ne boppam day faral di metti lu bare bari, mu càmbar ko ci ñaari wàll yëpp, càmbar ko ci wàllu docteur, mu xam ndax tension la wala buy yéeg wala buy wàcc, ak yeneen xeeti tawat yi nga xam ne ñoom la Yàlla may ñu koy faj. Bu loolu weesoo it, bu fekk gisu ko ci wàllu woo, mu càmbar ko it ci wàllu fajum wolof, ndax xam nga ne rab daf koy def lu bare bare, saytaane ak ila axiri liggéey yooyu yëpp day faral di metti bopp. Bu ko defee nag, mocc am na lañ ci war a leeral tuuti, muy ar-ruqa. Dafa am ñetti étape. Faj moo gis rek am na ñetti étape, rawatina mocc. Mocc luñ buñ koy wax mooy luy seral dara, maanaam lu am dangar nga dindi dangar ja, maanaam luy metti nga fexe ba metti wa deñ. Loolu nag day ñetti étape. Bu njëkk bi mooy mocc day faj ba tawat ji nga tàggoo moom, benn ngi noonu. Wa illaa mu seral ko ba metti bi wàcc, nga war a dem faju ji nag. Beneen bi it mu téye metti bi foofu ba dootu yokk. Kon gis nga ne mocc ñetti étape yooyu la am, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Waxuñu la rek nga mocc ko mu sedd nga daal di toogaat, déedéet, dangay topp tawat ji ba xam lum doon, bu ko defee nga buddi reen ba. Mbokk yi, mocc wi ñu leen indil nag mooy buñ la indilee koo xam ne boppam day metti, ndax maanaam ne ci sa biiru njaboot nag, ndax ngànnaay la goo xam ne léeg-léeg mën na la bett sa biiru njaboot nga war ko jëfandikoo. Buñ la indilee koo xam ne wala koo xam ne danga koy mocc, dangay ngëb bopp bi ak sa yaari loxo bu dëgër. Bu ko defee nga jàng ginnaaw bi nga tudde Yàlla Borom subhaanahu wa taala, muy basmala, nga ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri wama, tifli ci jëba, wax wa samaai wa taariq wama, tifli ca ndong, wax alxaaqatu malxaaqatu wama, tifli ca wetuk ndeyjoor wa, wax alqaariatu malqaariatu wama, tifli ca wetuk càmmoñ ga. Noonu nga koy jàng di ko walare di ko awante ñeenti wama yooyu, bam na la sedd nga, bam na la sedd na nga bàyyi. Nga bàyyi xel ci nag ne moccu ak faj ñooyam. Koo koy defal na la weexal, weexal mool ay bayaad. Weexal lu muy jëriñ ci ñaan mooy, weexal lu muy jëriñ ci ñaan mooy saral ko, maanaam ba dangar ji du yegsi ci yow, moo tax ñuy laaj weexal. Waaye bu ko defee nit ki rek mu daal di dammu aw loosam daal day wan ginnaaw, déedéet, dangar ji bu boobaa mën na ñëw ci yow. Nga bàyyi xel ci nag ne bu fekkee bopp ba raba koy metti wala seytaane, ñaare boo tëddee guddi mën na lay feeñu di la tëkku wala di la ko tere wala di la sonal sax. Bu boobaa nag, bu fekkee yow doo sëriñam ñaan wala yëngatuwoo ci wàllu woowu, bu dikkaatee bay boo nga jox ko ngànt, yabal ko ci ñuy yëngatu ci loolu, ndax mën na laa indil ay jafe-jafe, ndax mën na laa indil ay jafe-jafe yoo xam ne doo ko foog, ndax rab ak seytaane moom Ala kulli xaalin day fayu, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci mocc bopp. Di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.